Ca diwaanu Ziguinchor, jéyee ju metti moo fa am. Doomu Canada bi am lu toll ci 32 at, nekk ci ab ONG buñ naan Nebedaay, moom daal la ñu attaqué ci biir këram foofee ca Cabax, daal di koy gaañ-gaañ yu metti ci ginnaaw bi nga xamee ni doomu bayeeram bi am 15 at daa meroog moom daal, daal di koy song. Ñoom ñaar daal ñu am jàmmaarloo bu metti, mooy doomu Canada boobee di xale bu jigéen, waaye nag ki nga xam ne moom mooy doomu bailleur ba. Loolee nga xam ne am na nag ci ginnaaw bi nga xamee ni waaja mer na, daal dinay jël rek tojitu biteel song ko rek, daal di daggate kanam ga mu yàqu yexeet, foo toll rek di gis deret ja sangu ko. Waaye nag gaañu gaañu yooyee metti ba foo ko nat rek weesu na ko. Ñu ni rek ma nga dooree ca jëba ba ca sikkim ba. Kooke nga xam ne mooy soxna si nag daal nañ koy yóbbu foofee ca lopitaan ngir mën koo faj faj yi nga xam ni moom la laaj. Waaye nag suspect ba moom dañ koo bett muy nelaw. Ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko loxo, daa weddi ba tëdd ci naaj bi ni loolee nga xam ne moom moo xew ab loxoom taqu ci. Waaye nag li nga xam ni moom la takk der yi def moom mooy rek defeere ko foofee ca procureur Baye Thiam. Li nga xam ne nag moom mooy xale bu góor boobee di doomu bailleur ba nag ma nga toog ca benn bërëb, ñu dëj ko fa ngir mu mën a wuyu nag ci jëf yi nga xam ne moom lañ koy toppee. Ñu koy duut baaraamu tuuma ni rek dafa song ki nga xam ne moom mooy doomu Canada boobee rek, daal di koy gaañ-gaañ yu metti ci ginnaaw bi nga xamee ne daal daan nañ koy qualifier rek coups et blessure volontaire. Ñu ni rek daf ko duma te teg ko ci tayeef. Loolee sax di ab musiba bi nga xam ne xew na ca bërëb boobee. Askan wi yëpp daal di jaaxle li nga xam ne moom moo xew ci bërëb boobee daal, moom la ñëpp di waxtaanee. Li ñëpp di waxtaanee te jaaxal askan wa foofee ca Dagana ba tax ñu sëngeem moom mooy rek spectacle faux lion bi ñu naan simb gaynde moo fa xew. Ki nga xam ne nag moom mooy gaynde moomee mi ngi ci guddi gu bët setegul ci ginnaaw bi nga xamee ne am na gaañu gaañu bu metti ci benn spectacle. Loolee xewee foofee ca quartier bu ñu naan jàmm gën ci diwaanu Jagana, ci ginnaaw bi nga xamee ni waajoojee moom doon na rek tëb ca la daanoo nag loos ba nit karaj damm. Muy CAT loo am 30 at, dëkk foofee ca Ndar. Moom daal lu metti moo ko dal ci ginnaaw bi nga xamee ne ab simb la ñu organisé woon foofee ca bërëb ba, tëgg maak pecc ma. Ki nga xam ne moom mooy gaynde bi yaram bi tàng daal, mu daal di rek daanu ci kanamu mbooloo ma. Ma amee ci ginnaaw bi nga xamee ni moom waaja nag nee nañ rek dafa doon jéem a supp jalañu ci noonee ni mu daanoo baaxul, waaye nag mujj cee mucc ci ginnaaw bi nga xamee ni ñàkk na bakkanam ci ay anam yu doy waar. Brigade territoriale ba nag daal dinay ubbi ab l'enquête nag ngir jëmale ko ci mbir moomee ci ndigalu ki nga xam ne mooy procureur ba di Baye Thiam. Ab autopsie nag ñu daal di koy rek ordonné ngir ñu mën a leeral circonstances yooyu nga xam ni moom la waa ji génnee àdduna, muy rek simbkat boobu di wuyoo ci turu CAT Lo. Neenu musiba naaru lay mu xewe foofee ca Yëmbal Sud, di ab waajoo xam ne daal dafa ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Kéba si la lay wuyoo, di ab marchand boo xam ne daal xale bu toll ci buntu àdduna la, foofee ca géej waaye la dëkk. Moom waa ji daal di rek lap ci li nga xam ne moom mooy ca bassin de rétention bi ngir mën a rek moytu yoon wu gudd wi. Ci la jëlee ab raccourci. Raccourci boobee nag moo ko jural musiba ci ginnaaw bi nga xamee ni ci bassin ba rek lañ ko fekk mu daal di lap. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom waaja mu ngi àndoon ak ab cousin, ñoom ñaar ñu war a jéggi daal, waajoojee rek daa taamu yoon wi nga xam ne moom moo gën a gàtt, waaye yoon woowee ca la tarxiisee ca ñax ya, daal di surux ca bassin boobee. Ci ginnaaw noonee la sapeur pompier ñëw nag daal di génnee li nga xam ne moom mooy néew bi, yóbbu ko foofee ci hôpital Idrissa Pouye lañ ko yóbbu ngir rek mën ko faa denc ca morgue ba. Waaye nag ab l'enquête ñu daal di koy ubbi ngir jëmale ko ci mbir moomee, di mbir mi nga xam ne daal mbir mu doy waar la. Ci ginnaaw bi nga xamee ne déglu nañu cousin boobee, ñoom enquête kat yi daal nañuy wéyal rek liggéey bi ca frontière Sénégal ak Gambien bi. Ñu gis ni rek benn waaj yoo xam ne daal jaaykatu Sénébar la, dañ koo teg loxo ak 2 kilo yoo xam ne daal ay Sénébar la yoo xam ne daal daf ko yoroon, muy ci frontière bi deex ci diggante Sénégal ak Gambie. Brigade de recherche bu Kaolack nag di ciy liggéey liggéey bu am solo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ay renseignement la ñu jot, daal nañuy teg loxo ki nga xam ne nag moom mooy Momad Gueye, am 32 at, di dawalkatu moto Jakarta, dëkk foofee ca kawoon. Moom daal 2 kilo la ñu fekk ci moom, lépp di ab Sénébar. Ñoom takk der yi, ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko loxo, dañoo làmbatu yaram ba rek fekk yaram ba yëpp mu escorté ko, ñu daal di koy rek teg loxo. Ci ginnaaw bi nga xamee nemmeeku nañ ni yaram ba yëpp da koo miine ak li nga xam ne moom mooy wàllum Sénébar, di wax ne rek ki nga xam ne moom mooy trafiquant boobee da nemmeeku ni ku am talent la. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy talent ba, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa gendarmerie daal nañ koy déjouer. Ki nga xam ne moom mooy suspect bi nag daal nañ koy rek teg loxo, yóbbu ko foofee ca Fatick ngir ñu wéyal enquête bi. Waaye nag daal di rek identifier ñan la lëkkalool ngir mën de def mbir moomee. Sénébar bi nga xam ne mi ngi yàq réew mi dañ koy jëlee foofee ci diwaanu Gambie di ko dugal réewum Sénégal. Mbiri Pape Cheikh Diallo, wàllum góor jigéen ak ñi nga xam ne nag amee jàngoro sida di ko wàlle te teg ko ci tayeef, muy ay mbir yu doy waar, di ab dossier boo xam ne daal tribunal daal nañ ci liggéey liggéey bu am solo. Ñeenti doomu aadama yi nga xam ne mujjee nañ leen a teg loxo ci mbir yu góor jigéen, ñu ni ñaar ña ca ñoom daal placé nañ leen sous mandat de dépôt foofee ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Daal nañuy rek yàbbi génnee ay kàddu yu doy waar, muy rek ay information yu doy waar jëm nag ci wàllum enquête boobee nga xam ne daal daal na leen orienté rek ci yeneen i suspect yoo xam ne daal bu ñu leen tegee loxo rek loxo dina jëm gémmiñ te du yóbbaale ab dànk nopp daroo.
Ki nga xam ne nag moom la ñu jàpp daal ne rek doon ki nga xam ne jege na lool ki nga xam ne moom mooy Djiby Dramé, ñu ne ab faram la, ak ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Mazib Seck. Ñoom ñëpp nag ñu tegal leen loxo ci wàllum ngóor jigéen. Waaye nag réseau bi nga xam ne nag dañuy wàlle feebarum sida foofee nag ci Kër Massar, brigade de recherche bi daal di ci jàpp ay doomu aadama yoo xam ne daal ñoom ñëpp ñu ngi leen wéyale l'enquête. Ci ginnaaw bi nga xamee nag 45 ci ñoom daal nañ leen yóbbu nag li nga xam ne moom mooy mandat de dépôt. Liñ leen di toppee nag moom mooy association de malfaiteurs, mbooloo mi nga xam dañoo dajaloo di defi ñaawteef, waaye wàllum ngóor jigéen, di sëyante seen biir, wàllante feebaru sida te teg ko ci tayeef. Waaye nag musiba bi nga xam ne dañoo amoon yéene daal di koy raatale ci réewum Sénégal, rawatina nag li nga xam ne moom mooy setal xaalis bu lewul wala li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum jaay seneebar, muy mbir mu doy waar boo xam ne daal Sénégal gi yëpp moom la ñuy waxtaanee, mu fëtt frontière yi nag jàll ci àdduna wërngal këpp, di mbiri góor jigéen ak mbiri wàllante sida. Ñu tudd nag ci ay artistes yu mag, waaye nag ay animateur ak yeneen kooru métier, bàyyiwul benn fànn: cuisinier, tapissier, footballeur, banquier, technicien, menuisier, maçon, bàyyiwul dara, muy tôlier ak ñëpp ñoo xam ne rek jot nañ leen teg ci mbir moomee. Ñu ni rek mbir mi gën naa yaatu loolee, ba tax na nag ñoom alkaati yi dañ ni rek du ñu bàyyi seen loxo benn yoon, dinañu wéyale l'enquête bi. Ki nga xam ne moom mooy procureur bi di Saliou Dukka nag, moom nag nee na fi mu ne nii lu fu mu yam neex, ndax mënuñoo seetaan lii nga xam ne moom mooy laaw nag jëm ci ñag bi. Ci jàmm gën si Kab Mbaaw, jàmmaarloo bu metti moo amoon ci askan wa foofee nag ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, di ab guddi goo xam daal bu tàng jër la. Brigade de recherche bu jàmm gën si Kab Mbaaw daal ne rek jàmmarloo ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wa foofee ca buntu kër lutteur bu mag bii di Liss Ndiago. Policiers yi nag dañoo jàpp rek benn groupe boo xam ne dañ leen a bett ñuy jaay li nga xam ne moom mooy seneebar, ba tax na ne ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nañ leen teg loxo, waaye nag ni ci ñoom daal moo fëx rek dugg kër Liss Ndiago ngir mën faa làqatu. Ba tax na nag ñoom alkaati yi bi ñu duggee ni duñ ko ci ba, ndax li nga xam ne moom mooy seen monot yi mu takkaale ñooñee nga xam ne ñoom ñooy askan ya di complice ya, ñoom daal dinañu yëkkati ay xeer rek jëmale ko ci ñi nga xam ñoom ñooy takk der ya. Waaye nag jàmmaarloo bi mel ni tulleeg màlle, alkaati yi ñoom daal di jël rek lacrymogène daal di koy rek jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi riposte foofee nag, ni ki nga xam ne moom mooy jaaykatu Sénébar bi moom daa dul bouger mètre, fii rek lay toog. Ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi ni leen du ci dal. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi, ñaari nit daal di ci nag am ay gaañu gaañu yu metti, muy S Badji ak AB Diatta, ñoom daal am nañ ci ay gaañu gaañu. Ki nga xam ne nag moom mooy Massamba Diop, juddu ci 2001, daal dinay dëkk foofee ci jàmm gën, jàpp nañ ko ak 200 grammes yoo xam ne lépp Sénébar la, ak ñi nga xam ne nag jot na leen a tudd muy rek ay complice am yi nga xam ne dañoo daw, muy O Ndiaye ak A Diop, ak ñaari moto yi nga xam daal bàyyi nañ leen foofee ca bërëb ba, ci ginnaaw bi nga xam ne ñoom takk der yi teg nañ leen loxo. Ñooñee nga xam ne jot nañ leen jàpp nag, placé nañ leen en garde à vue ci instruction wu ki nga xam ne moom mooy procureur bi Saliou Dicko. Yeneen defkatu ñaawteef yi nag ñu leen di wër, ñu ni mër dugg mbooy mi, ba léegi kenn tegagu leen bët. Waaye nag ñoom alkaati yi nee nañ duñ ci tay, nañ ci dem ba jeex. Kër Massar, enquête ba moom ma ngay wéy rek ci biir góor jigéen, jàpp nañu jàppati. L'enquête ba nag ñu daal di ko woon ubbi depuis février. Brigade de recherche liggéey ci liggéey bu am solo foofee ci Kër Massar, ba tax na nag ay nit daal ñu daal di leen teg loxo, ñenn ñu njort, ñeneen ñi ñu leer leen biir ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu teg loxo daal dañoo dugal seen loxo ci mbiri góor jigéen. Loolee sax waral ba doomu aadama yu bëri yi nga xam ne jot nañ leen jàpp jamono ji ñu weesu rek, muy ab dossier boo xam daal gis nañ ni rek tubaab tuddee na ko dossier tentaculaire, boo xam dafa concerné benn association de malfaiteurs yi góor jigéen ak yeneen i ñaawteef yoo xam daal nee nañu ñooñee moom lañ rek dëkkee ci ay groupe WhatsApp, waaye tamit yor ay catégorie groupe yoo xam ne daal lañ fay def dara neexul Yàlla, neexul yonent yi. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew mooy mbir moomee daal daal dinay jur coow lool, ba li nga xam ne moom mooy coow li daal di wullee ñaay foofee ca banlieue dakaroise bi, ñu ne rek bëtt na frontière ya dem ba réewum Cameroun, Côte d'Ivoire jàpp France. Ñu ni dossier boobee daal foo ko nat rek weesu na ko, di mbir mu doy waar ci mbiri góor jigéen. CAN 2025, li nga xam ne moom la TAS daal di jël comme décision daal dinay bett ñi nga xam ne nag ñoom ñooy Maroc. Tribunal arbitral du sport ñu koy wax TAS daal dinay yëkkati ab décision solo jëmale ko ci coowal Coupe d'Afrique bi nga xam ne daal nañ koy nemmeeku ci jamono ji, ci ginnaaw bi nga xamee ne ñoom CAF dañoo décidé woon rek nangu li nga xam ne moom mooy titre champion bi foofee ca Maroc la amee woon ci CAN 2025 bi, réewum Sénégal wulli réewum Maroc 1 bal ci dara. Ci noonee sax la réewum Sénégal daal di yenu pot bi, ramassé lépp luy or jëm nag ci wàllu médaille, indi ko ci réewum Sénégal. Loolee moom dafa metti woon ñi nga xam ne ñoom ñooy réewum Maroc, ñu mer ba futt. Ci noonee rek la ñu defoon benn recours. Recours boobee nag daal nañ koy topp ba ñu ni rek dañuy nangu li nga xam ne mooy coupe bi ci réewum Sénégal. Waaye nag jugement boobee ñu daal di amal foofee ca TAS daal dinay leeral lépp. Waaye nag li wérte wóor moom mooy tribunal boobee atte nañu, waaye nag li nga xam ne moom la ñu atte rek moom mooy li nga xam ne moom mooy décision boobee dañ koy suspendre provisoirement. Xel nag mën a dal ci mbir mi te ne ñoo ngi leen génne rek li nga xam ne moom mooy décision bi fii ak weer yi nga xam ne ci la ñu jëm. Waaye nag décision boobee mi nga am ci ginnaaw bi nga xamee ni CAF dafa doon rek attribuer li nga xam ne moom moo jëm victoire bi ci Maroc. Waaye nag li nga Xam ni moom moo xew moom mooy rek dañ ko attribué ci tapis vert 3 bi à 0. Waaye nag loolee nga xam ni moom mooy final ba, Sénégal moom moo ko gagné woon ca terrain ba. Kon mi ngi noonu, mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom jàmm te doyow ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Mbokk yi ak xarit yi, aada woon nañ ko. Bu ñu jógee rek ci li nga xam ne moom mooy suñu revue de presse, dañuy jàll rek ci suñu actualité des faits divers. Laata loolu nag, ñu leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax bonjour. J'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendoo ko ci jàmm, fanaane ko ci jàmm. Yàlla defal ñu jàmm, defal ko ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi topp. Waaye nag mbokk yi, lii def di waxu de ay di njàmbat. Tey nag suñu fait divers, mbokk yi, di ngeen ni kawteef. Waaye nag laataa ñuy jàll ci suñuy actualité des faits divers, di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Bigué Diaw, mi ngi ñuy dégloo depuis Sébi. Di nuyu waa Sébi ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax. Di nuyu ki nga xam ne moom mooy Yelli Fall, moom également daf ñuy topp. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu. Waaye nag nuyoo bi dama koy teg ci loxo ñi nga xam ne nag ñoom ñooy les inconditionnels, ça fait ñu séddale. Bigué, ziar naa la, ziar naa la Yelli, ziar képp koo xam ne rek en ce moment mi ngi ñuy déglu, di wax ne rek kontaan nañ ci ànd bi ak kóolute gi. Xam naa ni bis dina ñëw ma jël ñëpp ñi nga xam ne dinañuy faral di réagir ci li nga xam ne moom mooy suñu revue de presse. Mbokk yi ak xarit yi, ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy revue de presse bi, dañuy jàll directement rek ci suñuy actualité des faits divers. Ku ne nag gis na li nga xam ne moom mooy nouvelle bi gën a neex, muy rek ñi nga xam ne ñoom ñooy tribunal arbitral du sport, muy TAS, daal dinay rek suspendre provisoirement attribution du titre de la CAN 2025 au Maroc, ci ginnaaw bi nga xamee ni recours ñoom réewum Sénégal daal dinañ koy dugal. Trophée bi ak médaille yi nag mënuñoo bouger mètre ci ginnaaw li nga xam ne moom mooy décision boobee. Loolee sax tax ba compétition bi moom mi ngi ci guddi gu bët sa tegul ci wàllum yoon, ba jugement bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci weer yi ñu jëm. Li nga xam ne nag moom moo xew, mbokk yi, lu war la te suñu borom dinañ ci defal ndam. Kon ci ginnaaw loolee, mbokk yi, dañuy jàll rek ci li nga xam ni moom mooy suñuy actualité des faits divers. Loolu benn kii morceau la bu ndaw rek bu ma doon jàllale. Waaye nag li nga xam ne moom mooy suñuy actualité des faits divers dëgg dëgg dëgg, musiba la boo xam ne mi ngi xew ci Liberté 6. Benn soxna daal moo am doom, daal di koy xoj ba mu génn àdduna, nëbb néew bi. Mbokk yi, lii lu doy waar la, di mbir moo xam ne daal laaj na taxaw seetlu, ndax dañoo gis ni cas yi bëri na lool lool lool. Li koy waral nag en général bëri na, waaye nag du ñu seet li koy waral, ndax kii kenn mu ko layal. Xale boo xam ni innocent la, juddu xamagul dara ci àdduna, laataa muy noyyi nga jël bakkanam. Yaakaar naa ni loolu Yàlla rek moom moo ko jagoo. Képp ku ko def ci doomu aadama, dañ laa war a teg fi nga xam ni foofu la ñuy teg nit ñu soxor ñi, ndax lii soxor laa ko mën a tuddee, xawma feebar la, xawma lan la, ndax jur doom ak doom ni mu mel ci yaay, nga mën koo rey, loolu yaakaar naa nit du ko def. Mbokk yi ak xarit yi, ci ginnaaw li nga xam ni moom moo xew, muy xale bu jigéen bi, li mu am doom la, muy loo xam ni ñu bari dañ koy ñaan Yàlla. Waaye nag lu ci ëpp da nga gis ni rek am na ci ñoo xam ni ndeysaan Yàlla leen di jagleel lu ne, waaye nag ba mu des doom. Kii nag am na doom, amul leen lum ciy xalaat lu dul ray ko. Li tax muy rey doom joojee, mbokk yi, loolu kenn du ko layal. Waaye nag li nga xam ne moom moo xew lañ leen di indil, di mbir mi nga xam daal fait divers la ci biir fait divers yi. Liberté 6 moom njàqare ak tiis lañu rek yeewoo ci ginnaaw bi nga xamee ni soxna si daal dinay rey doom ji nag, rey bu doy waar, ba noppi yemu ca, daal di koy nëbb. Ndax suñu sukkandikoo ci xibaar yi, soxna si ci boppam moo rewle boppam, wasin, def lépp li nga xam ne moom la war a def te kenn jàppalew ko. Mbokk yi, lii doy na waaraan, war na jaaxal ñëpp. Muy benn femme de ménage boo xam ne am na 23 at. Moom mujj nañ ko defeere ca parquet ginnaaw bi nga xamee ni dafa rey ki nga xam ne moom mooy xale bi nga xam ne moom la jur. Ci noonee la jéem a sax nëbb li nga xam ne moom la def. Ci ginnaaw jëfam ju ñaaw joojee, moom femme bi dafa dellu foofee ca waaw kër docteur, ni leen dafa ñàkk ëmbam, maanaam ëmbam dafa tuuru, noonu la leen ko nettalee. Waaye nag loolu doyul ñi nga xam ne ñoom ñooy fajkat yi, ndax bu ñu ñëwee xool nit dinañu xam li nga xam ne moom moo xew. Mbokk yi, li nga xam ne moom moo xew di mbir mu doy waar, mbir moo xam ni duñ ñu guleet, waaye tamit ku ko dégg rek mu beesaat say nopp, muy loo xam ni dafa feeñ ci bëccëgu ndara kàmb. Waaye nag li nga xam ni moom moo tax mu feeñ moom mooy vigilance su personnel médical bu centre de santé Mamadou Diop Bi nekk Liberté 6, ñuy rafetlu seen liggéey, ndax bu dul woon ñoom mbir mi dina xew ba nekk ci voilà te kenn du comprendre. NN Diouf lay wuyoo, xale bi di xale bu jigéen, dem na foofee ca urgence bu centre de santé ba, métti tënk koy bëgg a rey, mi ngi wañaaru di bëgg a dee. Li mu wax rek moom mooy biir bi moom mi ngi xar ci biir, loolu la ko waxee ni maa ngi dee, dimbali leen ma. Personnel soignant bi, bi ñu gisee mbir mi daal di leen jaaxal lool lool lool, ñu daal di rek fixel ko benn rendez-vous, ni ko demal defi échographie. Mbokk yi, ci ginnaaw bi nga xamee ni femme bi xalaat na xalaataat, mujj gi mujj naa def échographie. Bi mu ko defee nag, mbokk yi, résultat wu examen bi lu doy waar la te daal na koy dugal ci guuta. Moom sax moo dugal boppam ci guuta, waaye nag li nga xam ne moom mooy examen bi dafa gën a yokk ci xar mi karaw. Ci naka mooy médecin bi dafa constaté ni ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi, bi mu wasinee yàggul, di lu doy waar ni femme bi daal wasinam daal yàggul dara, di loo xam ni daal lu doy waar la. Kii dañ ni ñàkkul ni dafa wasin doom ji mu sàkkal ko pexe, waaye li wér te wóor mooy doom la indi, waaye du li nga xam ne moom mooy wàllum biir bu yàqu. Ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi, biñ ko laajee dafa weddi ba tëdd ci naaj bi ni loolee nga xam ne moom la waa kër docteur wax dara amu ci. Di wax ni rek li nga xam ni moom moo xew mooy lim fi nettali nii rek: dama ëmb, dem naa ba ci biir, affaire yi sonal na ma, tuuru na. Waaye nag mbokk yi, version bi nga xam ne moom la xale bu jigéen bi joxe kenn gëmu ko. Responsable centre de santé bi moom xaarul sax yi hésité wul sax, dafa woo immédiatement commissaire Thioub di chef commissariat bu jëppal. Ñu koy jaajëfal moom tamit ci liggéey bu am solo bi, ndax gàntuwul, xaarul, xalaatul. Dañ ko woo rek moom Thioub mu daal di jëbali foofee ca hôpital ba. Ci ginnaaw noonee moom mu daal di déplacé enquête kat foofee la ñu tegee loxo NN Diouf, daal di koy jébbal ñi nga xam ni ñoom ñooy war a wéyale l'enquête bi. Ci kanamu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo koy déglu, soxna si moom dafa mujjee rek ndeysaan nangu li nga xam ne moom lañ koy toppee, ndax dem na ba ci miir bi, dañ comme li ñuy wax sës nañ ko ci miir bi, amatul lu mu wax. Mu daal di nangu ni dëgg la, li ngeen may tuumaal lépp dëgg la, du sax ay tuuma, dëgg gu wér benn ngeen wax, te ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër docteur li ñuy wax dara dañu ci. Man maa ëmb, ëmb bi dem ba mat sëkk, man dong maa wasin, man dong maa jàppale sam bopp, maa dagg cordon bi, maa def lépp, moo rewle boppam daal. En tout cas te jigéen sax dama daan gis bu wasin sonn lool ba yu bari dañ ko koy defal, waaye bi yoon kii malgré métit bi, malgré coono bi, malgré tout débrouillé na, jaayante ba fexe ba raxas li mu soloon, maanaam daal di nettoyer boppam, jël liir bi tëral ko. Mbokk yi, def ko lu ñaawa ñaawa ñaaw. Mbokk yi, ginnaaw bi nga xamee ni moom femme bi daal dinay wasin, nettoyer fi mu nekkoon, yére ya mu fóot, ñeneen côté yi mu raxas, jël liir ba, mbokk yi, xoj ko ba xale bi génn àdduna, muy lu doy waar. Mu daal di koy nëbb nag, foog ni fi ne nii mbir yi féete na côté, waaye nag métitu biir boobee ba ko yóbbu, ba métit ba ko yóbbu hôpital moo ko yóbbu kaso ba. Ndax ci ginnaaw biñ ko tegee loxo, dañoo dem perquisitionné këram, dañoo dem daal wër kër ba, waaye bi ñu demee ba ci biir kër ga dañ faa fekk liir bi ndeysaan mu ñàkk bakkanam, mu doon lu doy waar. Bi ñu xoolee nag gis nañ ni ay baaraam mi ngi ci loosu liir bi, ndax xale da ngay gis ni dafay der bi du dëgër. Bi mu ko xojee daal, soo gisee affaire bi daal ñaaw na ba danga naan sax loosu dafa damm. Foofee nag mbokk yi lañu gis loo xam ni lu ñaaw la te kenn du ko rafetlu. Femme bi nag mi ngi dëkk ca Diamaguène Sicap Mbao. Ki ko ëmbal tamit di faram, moom ma nga dëkk aussi moom it foofee ca Diamaguène Sicap Mbao. Muy rek loo xam ni lu doy waar la. Ki nga xam ne moom NN Diouf da doon liggéey comme mbindaan foofee ca Liberté 6. Foofee sax la jëlee ëmb te da koo nëbb, di ko nëbb ba ni nga xamee ni moom la wéetee daal di wasin, maanaam rewle boppam. Muy mbir moo xam ni kenn amatul garabam fi ne nii, lu doy waar la, ndax ki nga xam ne mooy néewu liir bi yóbbu nañ ko ca morgue bu hôpital général Idrissa Pouye ngir mën a def autopsie. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi daal nañ koy defeere foofe ca parc. Liñ koy toppee nag du dara lu dul bakkanu xale bu ndaw bi nga xam ne daf ko faat. Moom nag doon na weddi ca njëlbeen, Waaye dem na ba nangu ni li nga xam ne moom lañ koy tuumaal dëgg la, du ay tuuma, waaye tamit li nga xam ne moom lañ ko jàppee moom femme bi nangu na ni loolu la. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ne moom moo ci doy waar mooy ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen bi, moom dañoo nemmeeku ni rek dafa def mbir moo xam ni mbir mu doy waar la, ndax mënoon nañoo gis ni dafa am doom yóbbu ko dénkaane ko, dafa am doom maye ko, dafa am doom sax teg ko fu sécurisé, mais déedéet, dafa jël ak ay loxoy boppam xoj liir bi ba liir bi sedd guy, mu jël ko di ko nëbb. Muy ñaari mbir: benn bi mooy rey na nit, ñaareel bi mooy rey googee da koy doon nëbb. Yoon nag daal di koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni nag ñoom waa kër docteur ñoo ko boole. Commissaire bi nag di commissaire Thioub, moom tamit daal di ci xar tànk tubayam ak enquête kat yu xarañ yi nga xam ne ñoom la àndal. Ci noonee lañ ko teg loxo. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy coow li ca Liberté 6, moom la ñëpp di waxtaanee, di xale bu jigéen bi nga xam ne moom mooy NN Diouf, di liggéey comme femme ménagère foofee ca Liberté 6. Foofee nag la amalee mbir mi, ñu daal di koy teg loxo grâce nag à la vigilance du personnel du centre de santé bu Modou Diop bi nga xam ne ñoo nekk foofee ca Liberté 6. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal na fay ñëw nag ci urgence boo xam ni foo ko natt weesu na ko, waaye nag li mu doon jàmbat mooy biir buy metti. Loolee nga xam ne nag moom la def te ko doon weddi ca njëlbeen, di wax ni rek biir ba daa tuuru. Waaye nag bi nga xamee ni ñoom enquête kat yi teg nañ ko, wax ak moom, laaj ko, dafa mujjee avoué ni moom moo xoj xale bi ba xale bi ñàkk bakkanam. Ñu def perquisition këram, mbokk yi, xale ba yóbbu nañ ko ngir mën na koo defal autopsie. Foofee nag ca Sicap Mbao, Diamaguène Sicap Mbao ak Liberté 6, coow la daa di siiw lool ba Sénégal gi yëpp jot ci. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Ñu amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen ci ginnaaw bi nga xamee ni pare nañ suñu revue de presse. Di jaajëfal ñëpp ci ànd bi ak kóolute bi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom jàmm te doyu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Di wax ni rek kontaan nañu lool ci abonnement yi, ci partage yi, ba ci li nga xam ni moom mooy réaction yi. Waaye nag boo leen bësee cloche bi, dina tax dara dootu leen raw ci li nga xam ne moom la ñuy def. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf. Ba ëllëg ci beneen numéro, ñu yendu ak jàmm.